Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné, bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Waaw, daara ji maa ngi nuyuwaat baax. Force sécurité wàllu aj gi nag, gis nga leen noonu ñuy génne seen système yi nga xam ne yooyu wàllu sécurité. Arabie Saoudite ne bëgg nañu événement nag, lii moom war nañ ko mën moom. Xam naa yaakaar nañoo am événement ba wane seen force yi, waaye force yoo xam yow doo xeex. Waaw, xos yéen ba xos yéen fekk leen fi rek. Waaw, sécurité bi moom lu muy bëri bëri, Yàlla na Yàlla def jàmm rek, ndax foofu moom du ko ñu ni nga ko waxee du fu Rahman, Yàlla muy aji yërëm képp nañu àdduna daal, ay ganam lañ. Waaw, yaakaar naa lii lépp ci kër kër gi défilé gi effectif moom yaakaar naa ne bëri na. Bu dee Israël fekkee wala Houthi fekk leen, dañuy xam lépp dëgg la. Yàlla na Yàlla nangul ñay aji foofee, dem ci jàmm, dikkaat ci jàmm seen réew. Réew julli yañ fa bàyyi, julli yañ fa bàyyi, Yàlla defal leen jàmm, musal leen pexe yi saay-saay yu bon yi nga xam ne ñoom Européens yi, Américains yi, Israéliens yi nga xam ni addina bi bu ñàkkee jàmm ñooma complot rek la fi nekkee. Yàlla na Yàlla toroxal. Waaw, daal di ma loolu ngeen gis noonu xewee ci Nigeria. Armée Nigeria bi déclaré na tey jii ci gaaw bi daan ne faat na lu ëpp 60 terroristes. Bokk na ci ñooñu nag benn commandant boo xam ni fils fils la ci attaque yoo xam ne nii yenn ci jaww ji la, yenn ci suuf si, mooy aérien ak terrestre ci nooru penku réew ma. Armée bi tamit nee na lancé na ci ajuma ji ñaari attaques yu teqalikoo ci ay camp militaire yu bootu yoo xam ni bootu ci Boko Haram ak Tansimu Dawla ci soowu Afrique. Faat nañ ci ay fukki fukki terroriste. Moo loolu Nigeria la. Nigeria de moo xam naa ne Boko Haram sonal nañ leen de. Waaw, daal di ma Cour suprême bu Mali lànk na ci ajuma ji appel yi nga xam ne ko doon def pour mën a annuler décision bi nga xam ne conseil militaire bi jëloon tey gouverner ca Mali ci pour ñu tas parti politique yi ak bloc yi politique yi. Kon Cour suprême lànk na loolu. Waaw, comme ni ko lenn ci parti politique yi déclaré. Conseil militaire bi nag ci njiitul général Assimi Goïta ci 13 mai bi ñu nekk génne woon nañ ab benn décret ne dañoo tas mboolem parti politique yi ak organisation politique yëpp, ak di lànk tamit yëpp lépp lu xeeti réunion. Waaw, di wane woon ne kat représentant yi danañ wéyal seen xeex pour mën a dëbbu àtte boobu yi ci kanamu beneen cour. Waaw, ñoom dañ woon danañ duggaat ci yeneen cour pour mën a dëbb àtte boobu yi ci Bamako ak ci yeneen cour yoo xam ne nii wala yeneen tribunal yoo xam ne nii génn na réewum Mali, dañ ko attaqué waat décision boobu yi. Kon daal Mali moom ñu ko dugg ba si ndax loolu moom comme jàll na ko, Cour suprême moom comme wax na loolu rek, li muy tetal rek mooy parti politique tas nañ ko, te bala faa kenn société parti politique da nga joxe caution 100 millions, te du tax nga génn ci, ndax boo ko defee ba noppi boo bëggoon dem ci élection da nga joxe yaakaar naa 250 millions. Kon de kuy bañ a sas parti, ndax boo sasee parti bi du tax nga am jàmm. Assimi Goïta tamit dana amaat 5 at yoo xam moo fay nekk, te it 5 at bu jeexee mën naa amaat yeneen 5 ataat. Moom nguuram gi ci caaxaan moom nguuram gi caaxaanam ji doo def nekk fi di fosa moom. Loolu moom waa Mali moom ba yow ñu dem retraite te toog. Waaw, moo tax dana waar. Fan yii yaa ngi dégg ñu jabali si rek moo ministre défense bi Sadio Camara, ñaan ñoom ñaar dañoo réeroo. Kooku tamit loolu naqar na ko loolu ndeysaan. Mali suñu dëkkandoo yi ndeysaan. Waaw, Yàlla na fa Yàlla def jàmm, ndax suñu dëkkandoo yi njëg lañ, seen jàmm mooy suñu jàmm, seen ay moom leen la suñu ay. Waaw, Daaral Himma kooku moom xam ngeen ne docteur Hamdi Najjar moomu dafa faatu. Moom mooy waajuru juróom-ñeenti xale yooyu yi nga xam ni faatu woon nañ ci bombardé boo xam Israël moo ko bombardé fañ nekkoon ci Xaan Yunus ci fan yi jàll. Yéen ko doon dégg, seen yaay moom sax diggoon naa ñaan daa nekk ko moom. Photo bii ngeen gis ni muy génn Al Jazeera génn ko nii sax am na fu mu gën a leere foo xam ne gis mu koy faj. Kon loolu doon sëkk am nattu. Waaw, Waaw, kon daal loolu kooku ngeen gis noonu mooy Hamdi Najjar moom juróom-ñeenti xale yooyu nga xam ne dañ leen faat noonu benn barab, seen yaay nekk ci kaw coma, moom docteur Hamdi Najjar moom tamit faatu na. Yàlla na Yàlla yërëm ko, jeexal ab coonam bépp bu mas a am rek fa mu jëm, Yàlla na gënal fi mu jugee. Waaw, daal di ma kooku ngeen gis noonu mooy Mohamed Sinwar. Armée Israël bi na déclaré ne officiellement assassiné gu ñu assassiné ki nga xam moo nekkoon commandant bi nga xam moo jiite woon branche armée bu Hamas, Mohamed Sinwar, ci Gaza. Dañoo wiise nag pegg hôpital européen ci Khan Yunus ci le 13 bi jàll. Ñoom nag booba kuñ faat duñ xam dara, fekkee dëgg la du dëgg. Wax nañ déclaration boo xam ne nag amal nañ ko ànd ak Sabaak, mooy ñu bon ñooñu rek, di wane ne redd yi nga xam ne nii moo ko faat. Faataale ne ba tey ki nga xam mooy commandant brigade Rafa Mohamed Sabana ak commandant bataillon sud bu Khan Yunus Mahdi Koura. Bu dee dëgg la, Yàlla na leen Yàlla yërëm, bu dëgg tamit Yàlla na Yàlla guddal seen fan, te ñi nga xam ñoo am yéene def ko, Yàlla toroxal leen ñëpp, ndax nit ñi yées lañ, ñu bon lañ ñoo xam ne ñii. Mohamed Sinwar mi nag ñoom ragaloon nañ ko lool, nee nañ sax moom moo gën a garaaw Yahya Sinwar, waaye moom li mu waroon def lépp def na ko, ndax bañ na ba Yàlla ba àgg fi àgg, Yàlla bu nekk dëgg nag, ndax ñoom lu bari xamuñ ci dara, saay saay boni. Waaw, waa daal maa ngi nuyu leen siyaar bu baax. Loolu nga gis mooy force sécurité yi nga xam ñooy aj yi, comme aj gi moom ñu ngi ci jamono ji, ñi ngi noonu def défilé di gaaral seen préparation boo xam ne bu professionnalisme la bu mag a mag. Waaw, def seen défilé noonu, wane ne kat ñi def préparation mat sëkk pour mën a liggéeyal gan ñi nga xam ne gën Yàlla yi ñëw di siyaar si. Lii moom war nañ ko mën moom Arabie Saoudite moom seen soldat yi war nañoo mën a sécuriser ñi aj. Ñoom kay xanaa xeex lañ mun xeex kay ci xeex ak Yaman kay wala xeex ak Israël lañ mën, waaye lii moom war nañ ko mën moom seen cëpp-cëpp ji war nañoo mën a feex ba sécuriser ñi aj. Waaye bu dee jàmmaar la Houthi wala jàmmaar Israël moom seen kuddu moom jàmmal ràcc. Yàlla na Yàlla defal jàmm képp koo xam ne ab jullit la te aji Màkka, nga dem ci jàmm dikkaat jàmm, xajin mabruur. Salaamaaleykum daara maa ngi nuyu leen ziar. Alhamdulilah, ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ko suñ mbokk yi nekk fële. Li ñuy dund métti na lool, menaces yi rek ëpp na. Oma daal nag li ñuy dund bi set ñu jël ay immeuble yu mag di ko daaneel seen kaw, ay téeméer téeméer di faatu. Li gën a métti nag mooy léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne naan soo ba tey yaa ngi dégg ñu yuuxu ci biir, te ñuy yuuxu faatoo gu ñu dégg yuuxu koo xam ni moom ci biir di yuuxu di wax wax ju leer nañi, te ña ko tiim amuñ ci benn pexe. Loolu dégg-dégg métti na lool. Moo tax Yàlla moom xam naa daal moom rek muy buur rek, ndax daraam yëmut ak daray nit, leen nuruut ak leen doomu aadama sax wala leen mbindeef, ndax moom am loo xam moom rek moo ko mën. Moo tax Yàlla mi xam moo ko tegaate, Yàlla na ko Yàlla teggil leen ko. Israël nag moom ñi ngi fi gën a bon rek, ndax jëf ji jëf façon jëfin yi moom lu ne daa ko dégg ci histoire, façon jëfin wu ne, guerre mondiale première, deuxième ak guerre sangam, guerre sangam, guerre sangam, waaye façon jëfin yi moom man dégg naa lu ne, waaye musuma dégg lu ñaawe nii moom. Waaw, Yàlla na Yàlla toroxal te noonu ci kàttan gi ñu yor seen ministère de défense bi nag, Yàlla na ko Yàlla gën a toroxal, moo ko ay kilifaam ak ñam yilif ñëpp rek. Nee na mi ngi tëkku ka ñuy wax Hisuddin Haddad ak Xalilu Hayya, ginnaaw boo xam ñoom Israël jëm fedd leen nañ ne kat faat nañ Mohamed Sinwar, ñoom ñoo ko wax ñoom, donte Hamas moom defagu ci kii. Waaw, moo tax ministère défense bi Israël Katz tey jii ci gaaw bi menacé na dirigeant Hamas yi nga xam ñoo des foofu yi ci biir bande Gaza ak ñi nekk ci biti, ne dana leen liquidé. Haddada wasiru difa al israili yi Israël Katz al yawma as-sabt qaadata xarakati Hamas al mutabaqina daaxil qitaa'i Gaza wa xaarijihi bi tasfiya. Menace boobu nag dikk na ginnaaw déclaré gum déclaré mooy armée Israël bi officiellement Faat guñ faat dirigeant boo xam fils la ci xaraka bi di Mohamed Sinwar ci benn raid aérien boo xam amal nañ ko ginnaaw ay semaine. Wajaa tahdid xaqiba ihlaanil jaysh al israili rasmiyan maqtal qiyaadi al baris fi xaraka Mohamed Sinwar fi xaaratin jawiya nufisat qabla hiddat asabi. Katz nag wax na ci déclaration boobu, nee na kon daal loolu officiel la, asbahal amru rasmiyan, faat nañ Mohamed Sinwar ak commandant brigade Rafa Mohamed Sabana ak képp ko àndoon na ak ñoom te nekkoon ca ron hôpital boobu ñoo hôpital européen ci Gaza. Israël Katz nag menacé na directement ka ñu wax Hisdin Haddad ci Gaza ak Khalil Hayya mi nga xam ni mi ngi ci bitim réew ak mboolem seeni partisan rek yoo xam ànd nañ ko ci crime yi ñu def, ñoom ne wane ni ngeen waaye xam yéen ci topp. Loolu nag lu garaaw la. Wallaay Israël bon na, moo ñu àndal américains yi. Su ma nee Israël nag, su ma ko tuddee rek dañ ne koy wàññi. Boo ne 10 dërëm rek tuddaale nga 10, tudd nga benn, tudd nga ñaar, tudd nga ñett. Boo ne Israël tudd nga Amérique, tudd nga européen yi ñu àndal liggéey bu ñaaw bon bi ñu def. Ki nga xam ne mooy Witkoff, mooy al-mab'uus al-amriki ila Sharq Awsat. Witkoff mooy nit ku bon kooku yi nga xam ne nii arbitre bu far la, àttekat bu far la, koo xam ne nii dafa far ba jaaxaan. Nee na moom Witkoff nag nee na réaction bi nga xam ne Hamas indi na ko ci proposition bi nga xam ne Amérique defoon na ko, nee na réaction boobu moom mëneesu ko nangu. Waaw, kenn mënu ko nangu. Te it neen réaction, réponse boobu dañuy delluwaat ci ginnaaw. Witkoff nee na raddu Hamas xalal muqtarax al amriki xayr maqbul xala itlaq wa yuhidna ila wara. Kon loolu kooku wóodu woon wax loolu te saay-saay la. Waaw, ba mu waxee loolu ba noppi nag nee na xalaa Hamas nag xaboolu muqtaraxil itaar allati taraxnaahu ka asaasi li muhaadasati taxaarub. Li war Hamas nag mooy mu nangu proposition bi nga xam ne mooy proposition cadre bi nga xam ne moo ko tegal pour bara mu nekk ab fondation ci ñu mën a amal ay waxtaan pour gën a jege daal. Waaw, te loolu bu amee rek ñu mën a essai bi ñu jublu si ñu mën a tàmbali waxtaan yi. Xam naa ni ay waay te yoon wi képp ci li mën a jaar mën a amal ay essence ak taxawal cessez-le-feu boo xam ne day mat 60 jours. Waaw, boobaa nag otage yi buñ dee 100 ci misaal rek, xaaju otage yi dañ leen delloo, ñi faatu demee xaaj bi faatu dañuy delloo. Xam naa daal moom ñi jàmbaar lañ, waaye moom c'est xam naa ne dossier bi boo léegi bu Yàlla àtte moom xam naa ne ñi mi dama bëri, ndax li ci nekk dafa bëri. Mooy buñ tuddee Israël tudd nañ ko ci mbon, waaye li gën a métti rek mooy seen mbokki jullit yi nga xam ne ñoom ñoo nekk seen pegg di leen jàppale ci xeex bi, mooy li mel ne ñi nga xam ñoo complicité yi al mutawaati un. Waaw, nga xam ni mooy arab yi nga xam ñoom daanaka doy na waar daal. Waaw, Hamas nag tot nañ Witkoff, nee nañ mawqif Witkoff xayru aadilin wa munxaasin bil kaamil li Israël. Witkoff moom du ko maandu, waaw, te it dafa far ci complètement ci Israël. Waaw, nee na ñu lënkuñ sax proposition Witkoff, considère nañ ko daal muy lu ñu nangu pour mën a négocier. Waaw, waaye nag li nga xam ni moom Israël réponse na ko nag dëppoo wut ak li nga xam ne d'accord nañ ci ñun waa xaraka bi. Raddo Israël laa yatawaafaqu maa waafaqat alayhi al xaraka. Lii daal lu doy waar la. Waaw, loolu daal doy waar. Waaw, moom mi ki nga xam ni mooy wasiru am na alxawmi Itamar Ben Gvir, yàlla na ko Yàlla toroxal te toroxal équipe bi mu yor yëpp. Waaw, nee na ginnaaw bi Hamas lànk na nag lànkaar gu bees tàq ci proposition bi nga xam ne lañu amal. Waaw, kon nag foofu nag amatul benn justification boo xam ne nii boo xam kenn mën ko justifier daal ci ñu war a xaar daal. Li ñu war a def nag mooy dolliwaat suñu force foofu yi bu baax a baax pour mën a maasale Hamas bañ ci jeex tàkk, faat leen bañ jeex. Loolu la Itamar Ben Gvir wax. Moom daal li mu wax daal mooy comme daal moom benn li ñuy wax daal amatu wax daal. Moom li am solo mooy sotti fa tooke jur. Yàlla na ko Yàlla toroxal ci ak xalaatam. Xam naa di man damaa waar, man daal xam naa yëxoon daal moom loolu moom mi ñu ngi noonu rek, yàlla na Yàlla toroxal leen daal.
Waaw, Daara Himma, loolu ngeen gis noonu mooy boobu ma dugaloon doon mooy Oreshnik boobu nga xam ne nii am missile la pour Russie, missile balistique la boo xam ne nii moom nu mu tudd sax, nga xam ne doon boo xam ne day sori lool daal, doon boo xam ni long terme la moom sax dafa mën naa dem ay kilomètres yu bëri. Waaw, ñoom noonu ñu ko jàppee ñoom, ndax lu mu gàtt gàtt mën naa dem 3500 kilomètres. Waaw, missile boobu nii moom boobu ma dugal noonu. Ni ñu ko waxee nag mooy day mel ne ci wàllu Russie ñu ngi ko tuddee garab goo xam ne lépp ay fital la. Waaw, missile boobu nag doon copier boo xam ne dañ ko mise à jour, tudd RS 26. Benn missile bu ci ne rek, RS 26 boobu mi nekk 40 tonnes, 40 tonnes lay doon. Waaw, 40 tonnes lay doon moom. Benn boo gis, benn missile boo gis rek 40 tonnes lay doon, ci loo xam ne day ànd ak alwaqoodu sulb, mooy carburant bi naan carburant bi nga xam ne moom kenn togg ko yooyu bu dëgër bi. Moom tamit moo gën a gaaw, nu mu tudd sax, missile boobu noonu, nu mu tudd, moo gën a gaaw far sawt daal, moo gën a gaaw lu toll 10 fois. Waaw, moo gën a gaaw 10 fois. Am na ay copie yu bëree bëri bëri moom missile boobu yi ngeen gis noonu, waaye li am solo daal mooy mën naa daw 3600 kilomètres. Waaw, te it far sawt li muy gaaw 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 mën na koo gën a gaawee 10 yoon. Waaw, moom lañ dooroon foofee ca dini biir, ndax moo yàqoon mu jamoo sina xaskar yi boobu complexe industrie militaire Ukraine boobu yi mën naa indi ay dégâts yu rëy rëy ci ay immeuble, blessé woon ay fukki fukk ay personnes. Waaw, te it Russie yi informé woon Amérique wane ne nekk na daal pour pare na pour mën a lancer missile yooyu, te nga xam ni bu dara xewee genn wàll waxtu rek mën na caa lancer missile yooyu. Kon missile boobu noonu mooy missile boobu ngeen gis noonu. Russie mel na ne joxe na ndigal pour mën koo tasaare daal ci ay barab barabaan. Waaw, te boobu nee nañ woon amul benn système de défense bu ko mën a intercepté moom missile boobu, missile russe boobu. Kon moo ngeen gis noonu muy dem noonu. Waaw, te it Europe gépp tiitoon nañ ci missile boobu ngir li mu war a mën a def daal, moo ngeen gis noonu. Waaw, ndax système missile la boo xam ne nii ci suuf lay doon te day man di tourner ko lu mu koy def. Waaw, gaaw lool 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 lool. Waaw, 5000 kilomètres yi mën na ko 5000 mooy 5000 kilomètres yooyu diir bu gàtt gàtt la koy dem 5000 kilomètres. 5000 kilomètres moom mën naa dem Mali dikkaat Dakar, demaan Mali dikkaat Dakar, demaan Mali dikkaat Dakar te du kii. Waaw. Waaw, tey Russie nee na moom benn la ko mos a jëfandikoo, mooy 21 novembre 2024 bi jàll la ko mos a jëfandikoo, mooy bi ko Ukraine defee la mu ko defoon lu mel ne lii mu defaat, li mu defoon démb tey jii, li mu def nii la ko defoon boobee, te lii mu def nii moo gën a métti loolu. Kon nag Ukraine bu ko européens yi dugal digalee lii tamit, yaakaar naa ne li réponse moom yaakaar mënut a ñàkk, ndax Poutine mel na ne mer na. Kon Yàlla def tawfeex rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Daara Himma maa ngi nii di leen siyaar baax, alhamdulilah, di baal ak ñëpp rek ak groupe yi ñu koy dugal. Waaw, Russie moom la fa xew moom métti na lool, Poutine nag mer na lool tamit ci, ndax Zelensky moom tey ji def na lu xasaw loo xam ne nii mën naa jur ay conséquences yu bëree bëree bëri, ndax mësta am lam yàq ci Russie bëri na lool. Nangami avion dugaloon naa ko yaakaar naa ci ginnaaw, te it bi loolu amee ba tey daa génnaat, te ñu ngi négociation yi dafa génnaat defaat ay ki wane ne lii moom bañ ko tànn waaj yàgg na di ko ndamoo. Poutine nag moom yaakaar naa kenn du ko jëm tëri, ndax mi ngi noonu. Donald Trump sax démb yéen a dégg meram boobu meroon, nee na ñoom ñaar ñoo dëgër bopp, dañoo doon ñu féeteerlu te ñu mënuñu force ñu teg leen daan ñoom ñaar ñëpp. Donald Trump, Kim Jong Un tamit pare na mun moom pour jàppale Russie ci nu mu ko bëggee rek. Xam naa daal moom dina waar. Gis nga bom bi nga xam ne biñ ko bombardé ci weer yee jàll ci atum 2024 boobu yi tam jëloon ko, moom mel na mi ngi koy tàmbalee installé waat, te boobu benn benn la ci sànni woon.
Mooy Oreshnik boobu. Waaw, Oreshnik boobu yi mu sànni woon moom la jël di ko tàmbale placé noonu moom force missile yi pour préparer mën ko tasaare foofu noonu yi. Mooy missile balistique la yoo xam ne nii defoon na ci ab reportage sax ñun ci jamono jooju. Waaw, missile balistique boobu yi nga xam ne daanaka ay seconde lay daw, ay seconde lay daw, ay nangami kii moom la fay daw, doon boo xam ne day porter tête nucléaire. Loolu nag ab réaction la boo xam ne nii mi ngi ko nar a def ngir permettre goo xam ne occidentaux yi ñoo ko permettre Ukraine pour mën a jëfandikoo arme yi nga xam ne nii long terme la, sa sànni ko ci biir Russie fa gën a sori. Gis naa sax beneen vidéo yi sax dafa am yoo xam mënu ma ko wàcce, waaye am na yoon vidéo yoo xam ne dañu Allemagne ay bagages am mi ci bokk. Ni ñu waxee nag mooy Poutine moom mel na ne daal bii ci guddi nelawut ak tey jii sax la ñu wax ne nelawut, ndax daanaka mi waxtaan ak i gaayam daal. Loolu nag kon jéego yooyu nag day mel ne escalade lay indi ci wàllu militaire, di signaler daal ay yoo xam ne daal moom yi fi mën naa gën a xóot, mën naa gën a yaatu. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm. Waaye daal Ukraine daal dafa yàq ay avion, nee nañ mën na 36, ñu ne mën na 40 ci avion yoo xam ne nii ay port de missile lañu woon. Kon loolu mooy li nga xam ne moo xew actualité diggante Ukraine ak Russie. Kon lii vidéo bi nga gis nii ay missile yooyu di balistique yi nga xam ne Oreshnik la, moom la ñuy placé noonu. Yàlla na Yàlla def jàmm. Baare maa ngi nuyuwaat baax di leen ziar baax, waaye mujj dugal moom yaakaar naa ne comprendre ngeen ko. Rais hay'at difa al-amma, chef d'état-major de défense ci force d'armée bu Inde bi, première fois mu déclaré moom général boobu yi da reconnaître na ne kat am nañ ay pertange ci ay avion sas ci jàmmaarloo bi ñu amaloon, tam doon jàmmaarloo bu gàtt ak Pakistan. Nee nañ am nañ ci ay avion yoo xam ñàkk nañ ko. Loolu moom kenn du ko nattable. Bii toppaat tamit yéen ngi doon dégg tukki bi nga xam ne nii suba la ko ab délégation ci réew arab yi def, ay ministère des affaires étrangères def ko. Arabie Saoudite ci la bokkoon, te depuis 1967 ba tey jii kenn dem fa ci Arabie Saoudite ci ab ministère bu noonu. Israël nee na ku fa jaar rek, ku jaar ci Jordanie ma lakk sa lu bon, ñu ne kon ñun dematuñ. Loolu nag gàcce gu rëy la goo xam ne nii demel ne médias yi waxuñ ko, waaye waroon nañ cee wax. Loolu dara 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 gën koo ñaaw ak ñàkk fayda, ñàkk fayda, ñàkk sa bopp fayda ak doyadi ak humiliation boo xam ne nii humiliation bu mag a mag la boo xam def nañ leen ko, humiliation totale la. Waaye nag man laa yukrim nafsahu laa yukram. Waaw, nit moom au moom nu la gisee lay awalee. Israël daanaka nag wax Yàlla fii nii àddina moom ku yeb bàyyeeku ko rek mu jàpp mu def ko neex. En tant que ay réew dem na da ngay seet seen mbokk jullit moom Amérique bu ko neexee dem seeti Israël, Israël bu ko neexee dafa ko neex dem. Mu ne nag yéen jullit yi nag moom bu kenn dem fee ne waaye ndaw lii de xam naa daa doo xam da ngay wax wala da ngay bàyyee noonu rek ba xam. Waaw, doo moo daal mbir mi noonu daal, waaye loolu lu ñàkk solo la. Waaw, ñoom fi nii lii rek war nañ cee jëlee xam-xam seen bopp, xam ne ñoom duñ dara, duñ ñenn. Moo tax Jordanie déclaré ne kat délégation boobu nga xam ministère des affaires étrangères arabe yi la, aj nañ visite bi mu bëggoon def ci Ramallah, ginnaaw lànk Israël lànk ne ñoom duñ fa dugg. Loolu xam nga ne lu kenn mu xel waru ko mën nangu. Te Israël foo neex dem, te it réew yi des ku leen neex fu leen neex dugg ci biir Israël. Waaye nag moom ba ci Elon Musk rek demoon na si Jordanie si visite. Elon Musk mi nga xam ne moom du ministre dara te boobu nekkul dara, dem na visite. Waaw, Netanyahu bu ko neexee dem visite, waaye nag ñi nga xam ne nii ay réew lañ na moom nekk ay arab moom kenn bu fa kenn dem. Loolu dafa ñaaw sax. Li jaroon nañu négocier suuf ba d'accord sax, waaye humiliation bii ci àddina bi ñëpp di ko xam. Loolu daal man wax Yàlla man daal li ma jàngatee man daal bëri na daal ci lu ñàkk solo daal ak ñàkk sa bopp fayda. Doy na waar daal, mi ngi noonu. Waaw, loolu ngeen dégg Amérique ñu koy wax xew-xew boobu mooy ñooñu xam ñoo blessé ginnaaw boo xam benn waay moo sànni cocktail molotov ci ay yahood yoo xam ne nii dañoo participer ci benn marche boo xam ne jàppale Israël ci xeex mi xeex ci Gaza. Waaw, léegi nag waa ji benn waay waa mi ngi noonu mu mën sànni cocktail molotov boobu yi. Moom nag am na ay gaañu gaañu. Waa jooju ngi gis noonu moo nekk noonu ngi taxaw, Mooy li ñuy wax asujaajaat alxaariqa, mooy cocktail Molotov foo ci wilaya bi ñoo Colorado ci Amérique. Moo ngeen gis noonu, loolu moo fa xew.
Asalaamaaleykum, daara maa ngi nuyu di leen siyaar baax. Élection yi nga xam moo amoon fee ci Pologne, ci sondage yi nga xam mooy génn nii, xam nga score bi daa jege lool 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 lool. Mooy score boo xam ni dafa jege lool ci deuxième tour bi. Waaw, ci Pologne. Pologne na xam nga réew am solo la ci biir Europe te jege Russie lool. Waaw, ginnaaw bi génnee ci centre de vote yi, ki ñu wax Rafał Trzaskowski, nga xam mooy candidat coalition bi nga xam ñooy gouverner ci Pologne, moo jiitu nag ci course boo amoon ci présidentielle yooyu yi. Waaye score bi nag dafa tuuti lool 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 ci kooki nga xam ne mooy adversaire am Karol Nawrocki, comme ni ko sondage yi génne ci fi ñuy wax Ipsos, nga xam ne da amal na ko pour intérêt canal bi ñuy wax TVP ak TVN. Waaw, kon daal ni ñu waxee mooy am na 3,50% jàkkaarloog 7,49%. Waaw, taux de participation bi mën na 8,72%. Kon daal ñu wote élection Pologne yi moom foofu lu mujj kon. Waaw, kon daal ñoom ñaar jege nañ lool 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 lool, jege nañ lool, jege nañ lool. Waaw, ku ci ne daa nga 49% la ñu waxoon sax, 49% yu teg tuuti. Waaye daal ñu wax daal mooy 50% ak 49% moom 17 virgule waa 50, 17,59%, 50%. Kii am 83, 49%, nga xam daanaka moom lu néew a néew moo leen jegeele. Bu doon Afrique nga xam ne lépp dëgg la moom.
Waaw, daara ji maa ngi nuyuwaat baax. Kon tàmbali nañ vote yi ci centre de vote yi, centre de vote yi ci Corée du Sud. Corée du Sud kon dañuy tànn président bees. Mel na li gën a fës ci campagne électorale bi ak wàllu liñ gën a soxla bokk na ci intelligence artificielle. Intelligence artificielle daal, ku ne digg nañ ci ay digg tooy xëpp. Kon daal ñoom ñooñu nga xam seen réew mi amoon na crise politique ci ginnaaw, ndax président ba yoon Suk Yeol jàpp nañ ko def ko détention sax ay kii ba bàyyiwaatoon ko. Waaye li am solo mooy am na ñaari candidat yu siiw yoo xam ne ñoo xëccoo jiite réew ma. Xam naa fekk suba ci heure bi lépp dana leer. Foofu Corée du Sud la, dañuy def élection pour tànn seen kii. Pologne gee nag moom dafa bokk ci réew yi gën a rëy ci Europe te jege Russie lool. Waaye nag candidat bi nga xam mooy candidat européen yi moom demee dafa lajj. Waaw, loolu nag moom démb sax ni mu demee moom moo tax mënuñ ci woon a wax, waaye da am solo mooy loolu dana indiwaat yeneen détail, dana indiwaat yeneen détail ci politique Europe ci wàllu Russie ak wàllu ruq yooyu yi yëpp daal. Affaire daal moom daal 24 heures sur 24 affaire day daw, moo tax lu lay xasaw rek yaa ngi ñëpp ci yem mën nga koo kii, waaye day fekk nga nekk position yoo xam ne da mën a leeral. Waaye li am solo mooy àddina moom mi ngi wëndeel mel ne bul rek, kenn du xam fooy jàpp rek. Waaw, daara li kooku laa ndaw si digaloon naa démb, mooy ndaw si nga daa mën a tëb ak wadd ak cëpp cëpp yu bëri mu koy def. Mooy ancien ministère des affaires étrangères bu Allemagne, Annalena Baerbock, mooy njiitul assemblée générale bu Nations Unies. Waaw, di wane ne moom bi mu jógee ca poste bi mu yoroon sax ak léegi mutugul ñaari weer sax yaakaar naa ci la toll, waaye teewut Allemagne da ko porté jàppale ko. Loolu nag Afrique loolu lañ manqué, Afrique loolu lañ manqué. Waaw, te fekk Afrique moom àddina mënta dem te bàyyi leen ginnaaw, waaye nag ñàkk booloo gi mooy waral ak defante bi seen biir seen suuf mooy problème bi. Boo demee Congo gi yaa ngi fay fekk ay xëccoo, yaa ngi dem Bénin, Niger, te ñu seen frontière foo dem rek te kenn amul doole, moo amuñ doole ba ci xeex, amuñ doole ba mu xëccoo lool. Wala attention ba taf salu. Waaw, Afrique moom xëccoo rek, yëkkati mbagg rek moo tax kenn dem de. Européens yi moom yuruñ dara, waaye nag ñuy àndandoo bay tappale moo tax ci Afrique moom yàlla na Yàlla yërëm rek. Waaw, ci jamono tension bi nga xam ne monté diggante Chine ak Taïwan, digaloon naa ci ginnaaw léegi Wàllu ay drone yoo xam ne ni Chine moo ko génne, waaye Taïwan tamit mu ngi ko fële pegg ba di gaaral kàttanam ci wàllu ay drone. Kon lii Taïwan moo ko wane, di boole kàttanam ci wàllu ay drone ci jamono joo xam ne tension bi am seen diggante mi éclate, di gën a yéeg, di gën a monté. Kon daal diggante Chine ak Taïwan moom, démb rek xaw ma bëri démb gis naa ay ñaari porte-avions yoo xam ne Chine yóbbu na ko foofu ci seen peggu Taïwan noonu, ba Taïwan doon ko dénoncé ci Nations Unies. Waaw, te Amérique bëri démb fan yii seen bi jàll diggoon na Amérique wane ne Chine mi ngi préparé préparation boo xam ne 2027 ci la bëgg a song Taïwan 2027. Yëpp nag ay gént la, waaye nag Yàlla Yàlla def jàmm rek. Waaw, ba ci photo yi yëpp rek moom kay xam naa réseaux yi sociaux yi ku ci dugg ci wàllu réseau bi moom duñ bàyyi dara dara. Waaw, comme Ousmane Sonko dem ngir mën Côte d'Ivoire ak jaar gi mu jaar ci Gbagbo, mel na daal kii di ci am colère Alassane Ouattara, ndax nee nañ Ousmane Sonko dafa xëtt mesure diplomatique ak protocole yi ñu def, daal di visite ci nëbbu daal kii nga xam ne mooy adversaire principal wala mooy adversaire bi nga xam ne nii mooy bu yàgg bi nga xam ne mooy adversaire Alassane Ouattara bu jëm bi nga xam ne moom kenn du ko nattale, muy Ronald Gbagbo ci bi jàll. Waaw, nee na Alassane Ouattara d'accord ci visite bii. Lii nag ki ko publier benn journaliste la boo xam ne ku ñu Amdy Diawara bu nekk Mali, te yaakaar naa fii dafa France moo ko wane, di wane ne rek wax yëf yi moom ñëpp a ngi ci introti. Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp. Waaw, salaamaaleykum daara ma maa ngi nuyu ba di leen siyaar. Waaw, photo bi moo laa doon wax mu vidéo bi ma dugalee tey, maa ngi doon def ab commentaire. Vidéo bi ma ko doon dugal tey di def commentaire ci li nga xam moo am ci réseau yi ci wàllu ñuy jàngat. Xam nga xeeti photo moom ci wàllu kilifa wala image day am ñoo xam dañuy jàngat lu ne rek. Ousmane Sonko nag day nappaate, day napp waa Guinée yi. Waaw, mooy photo bi ngeen gis noonu moo laa dugaloon mu vidéo bi. Dañ ne toogin wi waa ji daa mel daa xaw a kii daal ci moom, day mel daal moom day mel daal photo bi daa xaw a kii daal, nu mu tudd Ousmane Sonko da koy napp daal. Ndax gars yi moom saa yi mel ne fu mu tukki dem rek dañ ci wax li ci Sénégalais yi wax rek, danañ wax moom lu toll noonu suñu dëkkandoo yi. Vidéo bi nag circulé na baax, photo bi tamit jàngat yi bëri na ci lool ci toogin bi ci wàllu protocole ak wàllu diplomatie ak yu bëree bëri. Nañ daan jàngatee bu njëkk rek ci ñi fi jaaroon ba jàll tamit noonu lañ koy jàngatee ci wàllu photo bu ne lan lay signifier ak lan lañ ci mën a déggee. Ñi nga xamee ne dañ koy jàngat ñoom Donald Trump sax ak ci tukki bi mu tukki woon ci Moyen-Orient bi, photo yi wër dina ñu koy jàngat bii tamit noonu lañ koy jàngatee. Waaw, daal mu ngi noonu daal, loolu dugal naa dama koy indiwaat rek ndax dama ko waxoon ci bëccëg te fekk ma koy kii. Waaw, maa ngi siyaar ñëpp te jégalu. Salaamaaleykum Daara FM, maa ngi nuyuwaat baax di leen siyaar baax. Waaw, kii moom am milliardaire la boo xam ni kenn du leen ko présenté, waaye alalam ji Yàlla na ci Yàlla musal, ndax biñ ko tàmbalee xam ba tey daanaka ci ay épidémie ak ay xeeti microbe, ay jàngoro ak ay xeeti garab yoo xam ne nii day indi ay jàngoro képp ci lañ ko xam, mooy Bill Gates mi. Moom nag lii muy wax nii ak di ko def nii di ko mébét du ak mbaax. Bu ñu gisee xam ne plan la, ndax milliardaire la boo xam ni ñëpp yaakaar naa ñu bëri kenn du ko présenté, muy mbir Bill Gates. Moom nag mooy fondateur société bi ñuy wax Microsoft. Moom Bill Gates wane na yéeneem nag ci alalam joo xam ne nii lépp ci alalam daal, te alal ji mat 200 milliards dollars, da ko bëgg a dépassé ci defaraat service sanitaire ak enseignement bu Afrique. Loolu nag projet bu mag la, wala gis-gis bu mag la, wala vision bu mag la boo xam ne nii dana mat 20 at yii di ñëw. Loolu bu ñu ko déggee nag mooy wane ne kon 20 at yii di ñëw moom ay xeeti choléra ak Ebola ak influenza li tuyur mooy xeeti jàngoro boo daan dal picc njanaaw yi, xeeti jàngoro yu ngeen daan dégg rek xamante dana yeewaat. Waaw, moom ngeen gis noonu, bu ngeen gisee sax ci photo bi day wane ne moom mi ngi noonu mel kuy def ay toqal yooyu ñu def xale yi ci wàllu wér yi.
Waaw, ndax moom mii bëri nañ ko tuumaal. Moom Bill Gates na wax na tey jii ci talaata ji ci biir siège Union africain ci Addis Abeba, nee na waat na daal wala kóllëre na daal ne alalam ji dana ko joxe ci diir 20 at yi di ñëw. Waaw, te lépp ci alal ji tamit dana ko orienté daal jëm dimbali leen pour ñu jàkkaarloo défi yi nga xam moom ci Afrique. Loolu Yàlla taxul mu koy wax, am na lu ci ginnaaw. Waaw, moom Bill Gates nag ci weer mi nga xam am na 69 ans, 69, déclaré na ci weer wi jàll, nee na dana def coobare wu daal ci taux 99% ci alalam, nga xam ne alal ji yaakaar nañ bu ko gam-gamle di ko estimé daal dana mat 200 milliards dollars ci fin 2045. Waaw, loolu nag mooy tax système boobu alal ji loolu muy plan muy fondation boobu wala alalam jooju, loolu lépp daal dana ko mat. Kon daal li am solo mooy Bill Gates moom pare na pour dugal alalam ci Afrique, waaye kon war naa ñaan alalam ji bay dugg, ndax moom xamee su ko daal ci jëf joo xam ji sell la, joo xam ne nii day nekk ci leneen ay activité am sax. Xam nga daanaka président Amérique yi fi jaar yëpp moom daanaka sorte Bush daanaka bokkoon na ci ñi gën a jaxasoo Afrique ci wàllu ndimbal, waaye ak mbon dong lañ fi doon def. Ñoom moom duñ def dara te Yàlla tax, ndax dañuy jullit. Yàlla na Yàlla toroxal. Maa ngi jégalu. Waaw, lii nag lu doy waar la loo xam ne Ukraine moo Russie de seen diggante. Ah, fa mu jëm de lii de jamono jam amee 2022 di Poutine meroon na ci lool, 2023 bi na ci la gën a meraat ba defoon na lu méttee métti ci biir Ukraine. Ukraine explosé na pont bi ñu pont wu xarmu troisième fois mu defaat ko. Moo tax organe sécurité bu Ukraine bi neen opération yi préparé nañ ko daal ci ay weer yu bëri, ndax ay agent yi dëgëral pont boobu ñoo miine foofu explosé ko ci lu tolloog 110 grammes, 110 grammes ci ay explosif. Waaw, tey ñaari yoon yoo xam ni explosé woon nañ ko moom pont boobu yi, benn bi 2022 la, benn bi 2023. Booba nag Poutine defoon na riposte bi méttee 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 ci biir Ukraine, yàq fa lu bëri. Kon nag defaat nañ ko nag. Te pont boobu moom day pont boo xam ne bu amee rek day paralyser économie foofu dañ ko yàqee. Waaw, moo tax nag kon loolu ku yóbbu na séentuwaat yeneen yëf yu métti métti. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daal Al Himma, maa ngi nii di leen siyaar bu baax, baalax ñëpp rek ak yëpp groupe boo xam ñu fay dugal suñuy kàddu, di tuubal kilifa ya fa nekk yëpp rek. Alhamdulilah, di ñaan Yàlla ci biir fukki fan yi nga xam fukki fan yi màgg la, te Alxuraan tudd ko mooy wala Yàlla xasrin, Yàlla defal ñu ci njëggalam ak sax ci li sëriñ bi bëgg. Di ñaan Yàlla defal Sénégal jàmm ak tawféex ak réewi jullit yëpp. Faaw ay am ci àdduna rek te nekk réewum jullit, Yàlla na Yàlla defal foofu jàmm, rawatina suñ mbokk yi nekk ca asarxul awsat ak ñi nekk Soudan ak fu waay mën a nekk ci ab jullit rek te am fa jafe-jafe, Yàlla na Yàlla teggil la ko barke Sëriñ Saliou. Di jàngat nag tuuti rek, xam naa lii sax texte yi ñu joxe nii yëpp Al Jazeera ko joxe, texte yëpp yi nga xam Al Jazeera xëyee na ko tey jii yëpp sax mënuñ ko wax noonu ndax dafa bëri, mooy yi nga xam ne mooy yu gàtt gàttaan yi, waaye di wane di jàngat rek ak di def mu xaaraan na ci li nga xam moo xewoon Tuubaa fan yi muy sànce boobu yi nga xam ne daa daanu fee ci yoonu garas Daaru jëm Corniche Guédé, la fa xewoon. Jàngat am ci nag mooy ndax loola dogalu Yàlla la ci ñenn ñi ko jàppee dogalu Yàlla, waaye la fa xew 11 nit am ñu fukk ak ñaar ci ngir bañ ba ñaari fan ñetteel ba am na luñ gis luy nuru ne bokk na nit la. Loolu nag jàngat bi ci nekk mooy Yàlla na Yàlla yërëm ñëpp sax ginnaaw loolu, waaye nag am na ay jumtukaay yu ñu jël pour dindi ñi ci nekk. Waaw, léegi nag loolu boo ko dee xool moo lay xew ca Palestine, nga xam ne nii ay immeuble yoo xam ne nii ay immeuble R+5 ba 6 yaatu lool, waxuma la ab sànc bu ñu tabax de. Léegi nag Israël ñëw di ko bombardé, nga xam bombardé la nga xam ne ay daanu. Waaw, loolu boo ko jàngat da lay yéem. Waaw, léegi nag kon fekkee Immeuble yi toll na bis ba set suba ngoon guddee bëccëg mënuñoo xëy daal luñ ci ab lim. Léegi nag immeuble yooyu ñaata nit ñoo ci ron nga, te ñooñu am nañ prévoir nañ ay jumtukaay yoo xam ni ña ngay jéem a dindi nit ñi ci ren ron décombre ya. Waaw, bu dee nag li nga xam ne daan woon Sénégal rek, ña ci biir sax xamuñ ñaata la ak xamuñ ku ci nekk ku ci nekkut, te loolu ndogal Yàlla. Bu dee ñi nga xam ne ñooy dund loolu nag moom, kon nan lay mel? Kon loolu doon dund koo xam ne koy xalaat xam ne lu doy waar loolu la. Yàlla na Yàlla yërëm ñi nga xam ne ñoo faatoo fii ci Touba. Waaw, ñee nga xam ne tamit lañ nekk ne Yàlla rek moo leen ko teg, ndax ku gis mbir ma na muy demee daa xam mbirum Yàlla la, ndax metti waay ko foo ko takk paas na ko, foo ko takk rek paas na ko. Waaw, ndax te it da ngay dégg sax ñu bëree bëri naan dañoo waroon daw jóge foofa. Wa ardullaahi waasi'a ak yu mel na, waaye nag li am solo mooy nit ki ay gëm-gëm dafa day am ci nit ay gëm-gëm. Ndax misaal mi sax doo ko mën a misaal ci Sénégal ak fenn, waaye am na ci ñenn ci ay nit rek ñoo xam ne fañ nekk gëm lañ fa gëm, gëm nañu gëm goo xam ni ku leen bëggoon jëlee ak la yéen fay gëm addinaay tukki rek, waaye dañ leen faat bañ jeex, waaye duñ fa jógee. Ndax mbir mi xaqiida la boo xam ne xóot la. Am na ci ay gëm-gëm yoo xam ne nii ñooñu lañ gëm, boo leen bëggoon jëlee da nga leen rey bañ jeex, kenn du fa jógee. Rawatina nga ne leen jóge leen fii ak seen muxaddasaat ya fa nekk yëpp, loolu addinaay tukki rek, waaye duñ fa jógee. Kon nag ñoom ñi ñëwee ñoom loolu lañ gëm, kenn ci ñoom. Ndax boo dee gis ay Soudan ak ay lu mel ne ay Congo, ay millions ñoo fay jógee, ay 2 millions jàpp 3 millions, te bande de Gaza la fa nekk 2 millions fii nga teg na te bëriwul. Kon te ay Soudan yooyu la xew bande de Gaza moo gën a métti foofu, te foofa ay millions millions ngi ñu daw jógee Soudan wala ñu jógee Congo daw. Kon ñooñu leen dawloo ak ñee leen la tax ñu resté taxaw fee bokkuñ. Palestiniens moom da leen rey bañ jeex, waaye ñoom duñ jógee foofee. Loolu moom ku xool ni guerre bi demee, déggoo benn réew ba ne la délégation Palestine recevoir naa leen pour ñëw nekk ay réfugiés, ay laaji woon. Waaw, ni nga déggee Syrie ñu ne la kat ay ñu bëree bëri daw nañ dem Turquie wala daw nañ dem Iraq wala nangam nangam, waaye dégg Palestiniens yi daw, ña génn ñëpp dañ leen forcé pour ñu génn, waaye ñoom ñu dawal seen coobare ñu génn dem ci menn réew moo xam soro dem wala fenn, daa nga li koy dégg bëriwul. Kon loolu mbir la moo xam ne nii mbirum jullit la, mooy ñoom ña fa nekk dañuy xeex ba bay bëgg a dee rek, dañ leen rey ba jeex tàkk, te Yàlla def fa barke. Daanaka ca ginnaaw ci 2024 bi defoon nañ benn recensement boo xam daanaka li faatu lu toll noonu judd na, lu faatu lu toll noonu judd na, ndax loolu kimtaan la. Te bu ngeen ko xoolee rek barki démb soxna soos yi nga xam ne faatoo nañu ak njabootam juróom-ñeenti doom yëpp, muy soxna si Ala Najaar, te borom këram ñu faat ko barki démb muy am di Najaar. Soxna soos rek yoo gisee juróom-ñeenti doom yoo ñu faat daa lañ magante bëriwul. Kon baare na xawloo googu, yaakaar naa ne Yàlla lu mu wax rek dara la, lépp fa alhamdulilah, lépp moo fa alhamdulilah, ndax ni nañu dundee kimtaan la, barke bi moom foofu lépp la laal waaw. Kon loolu doon loo xam ne lu kii la. Bu fekkoon na dañ ne la ñoom dañuy xeex ngir suuf jar na ko, bu ñu xeex ngir diine jar na ko, bu ñu xeex ngir nangam ngir, waaye li am solo mooy ñoom lislaam lañuy xeexal, ndax li ko waral mooy Israël Palestiniens doon taxuñ koo jóg, dañuy plan A bi rek, waaye Palestine jóge fa, Liban jóge fa, Syrie jóge fa, Jordanie jóge fa, bañ àgg mina Niil ila Furaat, li nga tàmbali Égypte ba Iraq, ñoom loolu moo leen tax a jóg. Kon na mbir mi noonu la demee, wax nañ ko ba tey, daanaka yëf yi moom dañ ko bante sax jiitu ko, ndax loo waxoon de wax nga waxaan waxaan loo wax rek loo wax waxoon nga ko, tàngal ceeb lay doon, waaw, tàngal ceeb lay doon waaw. Moo tax Yàlla ne Yàlla defal jàmm, teggil leen fitna jooju yi nga xam ni métti na lool, ndax déege doy na waar, métti na. Waaw, xaaral ko ma dikk ci audio bi nga xam ni sax bii loolu dama def tam xiin rek, waaye li ci desaat laa indi incha Allah. Waaw, waa daal maa ngi dikkaat ba tey, comme texte bi dugaloon naa ko fa, waaye bii moom comme Al Jazeera indiwaat na ko rek ma ci leeralaat. Mooy Bill Gates mii nga xam ni milliardaire la, te ñëw Afrique, rawatina ca siège Union africaine, wax foo xam ji wax ñu war ci bàyyi xel, ku ci ne nag sa xalaat. Moom Bill Gates dafa déclaré, moom Bill Gates ci démb ci altine bi, engagement am daal ne day jagleel 200 milliards dollars ci diirum 20 at yi dikk pour mën a soutien bu baax ba effort yi nga xam mooy effort wér-gu-yaram ak développement ci Afrique. Damay wax texte ba noppi door indi sama commentaire yi ma indiwaatoon rek, di fedd ne priorité yi nag Nga xam ci wàllu dimbal googu dana nekk ci gouvernement yi nga xam ne nii danañ teg seen population ci premier degré ci wàllu rafaahiya, mooy xéewu ak dund gu noble daal. Waaw, bépp gouvernement boo def nga noonu daal, na nga xam ne yow ndimbal li yow noonu la ñëw ci yow. Wax na ci discours bi nga xam ni nii defoon na ko ci siège Union africaine, wane ne fondation boobu yi dana engagé wut ci wéyal partenariat goo xam ni ak présenté soutien état yi Afrique yi nga xam ne nii ñoo nekk fii, rawatina nag wala malgré ci deltu ginnaaw goo xam ne nii aide yi nga xam moo jóge bitim réew deltu na ginnaaw, yëpp ay note la. Waaw, mi appel tamit di woote renforcer goo xam day renforcer investissement ci wàllu service nga xam mooy aj ci wàllu wér-gu-yaram. Waaw, di wane ak témoin ak seede gu mën a seede tamit ci test boo xam ni bu réussir la ci wàllu ndimbal yooyu wala ci wàllu liggéey bi muy def nii. Test bi nag mi ngi koy defee ci réew yi mooy Éthiopie, Rwanda, Nigeria. Kon loolu mooy test bi ci suñu njàng mu gàtt. Waaye li ci am solo rek mooy américains yi moom, ku ne gis ne Donald Trump tukkeem bii nga xam ne jàlloon na ci Moyen-Orient bi ak tamit investisseurs yu américains yi, ban taxawaay lañ am ci moom ak Elon Musk ak ñooñu ñëpp daal. Ci misaal, bu fekkee Donald Trump dafa wan ne kat ndimbal yi mu daan jox Afrique da koo wàññi, Bill Gates jógee foofee ñëw dugg Afrique, wane ne moom day jël 200 milliards wala xaalisam bëree bëri daal, nga xam ne 99% yi daanaka wane ne Afrique la ko dimbalee. Am na politique ak caay-caay gu ne ci ginnaaw loolu. Sama jàngat bu gàtt gàtt nag laa wax en tant que ab sindaar rek bu toog ñu xam ne ci jàngat ñun moom bokkuñ sax moom, waaye nag dañ ñëw bokk bokkuñu. Waaw, jàngat bi mooy Bill Gates moom ku ne xam ne bëri na ñu koy tuumaal ci wàllu jaay garab yoo xam ne nii garab yi pour moom marchandise nu mën a jëre baax na ak ay xalaat yu bon a bon. Kon kooku du yërmande moo ko tax a dugg ci Afrique. Donald Trump moo ne est-ce que ne téye gi mu téye loxoom wane ne day téye yi mu daan dimbale Afrique, est-ce que loolu yëbalu ko pour mu ñëw def fi loo xam ne ba léegi ñu may jaay seen garab, Afrique nekk ci ay jafe-jafe? Waaw, ndax loolu du yërmande. Man Bill Gates mi li ma ko digg Afrique sax bëriwul lool. Waaw, est-ce que loolu du kii? Xam nga njàngale moo ñuy wax tamit ne dañ ko bëgg a dimbale Afrique tamit, a njàngale moo lan lañ leen bëgg a jàngal? Xam nga, waaw, Afrique moom bu ñu nee ay aide rek ñu tëb ak dal, rawatina 200 milliards dollars, loolu xaalis bëri na. Waaw, te it loolu li ne ci ginnaaw lan la ak yéen gis nga bi ma dugaloon ci ginnaaw noonu, yéen gis photo boobu mel ne ku yor ab lu mel ne xeeti biberon, am xale bu muy defal toq yooyu nga xam ne mooy ñi am xeeti tawat yeeg yooyu, ay apple yoog ay yu bëri bëri yoo daan dégg ci ay wér yu bëri yoo xam amatul. Waaw, est-ce que noonu loolu boobaa lañ daan gañe foofu moom lañ ñàkk ba tax ñu bëgg indiwaat yooya, bëgg fee dugal seen i jàngoro yoo xam ne testé nañ ko ba tax bu ñëwee mu nangam naam? Ndax yi gis nga ne li ñu daan gañe ci wàllu, ndax ay Amérique ak diggante moom ak nu mu tudd sax OMS, organisation bi nga xam mooy yor wàllu santé mondiale bi te ci Nations Unies, gis nga seen diggante. Ndax Donald Trump bu ñëwee mooy yu bëri bëri daal am na ne ci ginnaaw man yoo xam man sama xel dalu ci ndax suñu njàngam gàtt. Waaye li am solo mooy Bill Gates moom dimbal nii rek nii rek majjaanal mu tax koo jóg. Am na politique bi ne ci ginnaaw, sama gis-gis, politique boo xam ne ci ginnaaw, ndax ku xam aw doxinam da nga xam ne moom ci tappale rek la nekk. Ñoom lu ñu dugal rek am lu ñuy xool loo xam lu war dikkaat la. Waaw, bu xaalisam bi ñu jël di ko sànni ci àll bi noonu, loolu xel ko nangu, jël xaalisam di ko sànni ci àll bi ak moom koo xam ci aw doxinam nga xam daanaka lépp yu bëri bëri yu fi amee ay corona beeg yu bëri bëri ak yu xeeti Ebola beeg corona beeg yu bëri bëri yoo xam ne ko ci tuumaal tuuma yi ku dugg gisukaay am gis nan la mën a ñëwee Afrique naan man fekkoon ci waneen yeneen la yeneen wàll lay wax sax, yeneen wàll lu mel ne ki ay intelligence artificielle wala wàllu mbay wala naa, waaye yooyu duñ sawar yom koy wàllu wér-gu-yaram wala enseignement naam yoo xam ni ay tappale ngi biir. Waaw, rawatina wér-gu-yaram nga xam ne daanaka yow li ñu lay jox ci ay garab di la ko da ngay dégg ñu naan sos nañ fi naam, sos nañ fi ay laboratoire naam, waaye yëpp garab yow ko ca naan bu nee laa fañ na la fii tey lii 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 jàngoro ja, effet secondaire bi na nga xam ne ay nangam 20 at yooyu fi ni plan bi togg nañ ko bu yàgg ba mu ñor. Ñoom ko ni ñu koy yekkee rek ci boole Afrique yi la ñuy xool, waaye lii ñu wax ni naa 20 at la ku ci Bill Gates moom alalam jooju ba ngeen tel ci bàyyi xel. Waaw, xam ne moom alal jooju moom léppam daa araam ci sama gis-gis. Man nag laa damay jàngat rek nag, sama jàngat bopp. Maa ngi jégalu ñëpp di siyaar ndax moom ne bi kanam daal maa ngi siyaar waat di jégaluwaat tuub. Xam nga Sénégal moom ndax am nañ bayar nag, xam naa ne moom Sonko ak Diomaye xaw ma, waaye mel na ne daal seen tukki bi moom dañ koy Dañ koy jàngat baax nag, waaye nag Yàlla na Yàlla def jàmm rek, ndax bu dee Côte d'Ivoire bi dem nañ dikk, waaye bu dee Guinée bi moom commentaire yi gars yi def moom dafa xorom lool, ndax premier ministre bu Guinée bi moom nee nañ daa am mel ne daal dafa am kii daal kii Ousmane Sonko daal dafa ni ma ko bëgg waxee laaj ma waxee daal, waaye dafa am kii ci Ousmane Sonko daal mel ne daal ey doy na waar daal. Premier ministre bu Guinée bi da ko faa daal, da ko faa, daa faa Ousmane Sonko loolu mel ne daal gis nañ ci position yi ñi ñuy jàngat loxoto jasa loxoto isaara ak xam ñu ko naan ak ñuy jàngat photo ak yëpp daal ni ñuy waxee mooy day mel ne daal Ousmane Sonko da ko dominé 100% daal ci photo yi ñu gis yëpp daal, ci accueil yi beeg audience yeeg yëpp daal day mel ne moom nekkul dëgg dëgg daal ki mu war a nekk. Jàngat yooyu nag génn na Sénégal da Sénégal sax moom yooyu lu ci bàyyi xel, waaye xam nga photo yi moom am na photo boo xam gis ngeen ko démb, yaakaar naa ne gis ngeen ko, waaye li ñuy jàngat daal mooy bëri daal. Waaw, Guinée yi nag ak xeeti réew yu mel noonu nag moom dañoo mën a yëg seen bopp, buñ déggee yu mel noonu mën nañoo ko tax ñu koy feneen. Waaw, waaye ni ñuy waxee daal mooy mel na daa faa Ousmane Sonko loolu daal ba tax position yëpp daal li mel ne Ousmane Sonko da koy dominer, mel ne mooy kilifaam. Waaw, gis naa ko ci yeneen chaîne ñu koy kii. Waaw, mooy ñu xam ne moom tukki bi Sénégal da koy suivre, waaye man situation bii yëpp seen yi boo ci dugg da nga koy fekk, da ngay fekk ñu ci commentaire seen commentaire bopp, moo xam Côte d'Ivoire bi la, moo xam kii seen yëpp dañ koy dugal, seen yi ñu jege yëpp dañ koy dugal. Loolu nag moom Yàlla boo ko Guinée gisee noonu, Yàlla bu ñu gis commentaire yooyu, waaye daal mi ngi noonu daal. Waaw. Waaw, Daarul Himma maa ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziar. Waa xam nga Israël léeg-léeg li ñuy wax ñi koy wedd day bëri lool, te ñi koy wedd ñëpp ay station ay wala ay canal lañuy indépendance lu mel Al Jazeera bu ci waxee rek am na fu mu ko teg. Waaw, mooy canal 12 moo wax lii, Al Jazeera jàllale ko, doon naa ko wax ci audio bi ma dugaloon léegi. Suspendre guñ suspendre wàllu aéroport beeg laaj ci loolu lépp ak avion yëpp ci Ben Gurion boobu yi, ginnaaw boo xam ne Yemen lancé na missile bi. Missile bi moom fi mu jaar daa bëri, ndax man bi muy tollu xutsu gis naa fi ko palestiniens yi di photo di ak wane di ko caméra. Waaw, bu ma Yemen ne missile bi àgg na fa mu jëm, def na la muy def, Israël wane ne moom intercept na ko moom ba noppi ñu ne tëj nañu aéroport bi moom. Man wax ju ñu war a gëm, ah mu ko intercepté kay na affaire bi continuer. Te ñoom bi ginnaaw waxoon nañ ne éclat yi nga xam ne nii missile bi def na ko bi ginnaaw bi ko intercepté, éclat yi sasa yàlla saarux boobu danañ ci def ay enquête. Loolu kay loolu moom mooy lan maa xafee ansam kàcce dañuy def ji moom li war a ñu tëj aéroport bi rek, ah ba tax avion di dikkul moom war nañoo xam am lu xew daal, am lu xew. Ñoom na xam nga dañoo teg ay daan yu méttee métti ci kuy wane loo xam ne ni arrangé wu leen. Loolu moom waxuma la ci biir réew ma ne, waaye addina bi ku ko def ñu teg lay daan. Moo tax Al Jazeera sax dañ naan dañuy tëj seen kii bi foofu. Waaw, waaye nag teewul moom ñu noonu rek kàcc la ñuy def, waxuñ dëgg, lu ñu wax dëgg, in yaquluuna illaa nangam nangam illaa kasiban, kàcc kàcckat yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daara Himma maa ngi leen di ziar. Alhamdulilah, bàyyi noonu jàmm naka suba gi. Alhamdulilah, ci siyaare suñu daara ci bër gi. Ah alhamdulilah, ñaan Yàlla mu jeex jàmm rek. Alhamdulilah. Waaw, xam naa nag xeex bi nga xam ni moom li ñuy wax alxarbul baarida foofu ñu ko mën a wooyee sax siin daal moom mi ngi duma américain yi te laalu leen. Waaw, moom mi ngi ci lim ne rek, mi ngi ci lim ne, te lim ne nag mooy li Amérique di bañ, mooy développement ci wàllu militaire ak industrie ak ci wàllu technologie. Loolu di Amérique muy mi pexe ma ne mi ngi ko def, waaye si ni waaye seen wàllu commerce ni ñuy doxee ak wàllu technologie, wàllu robot rek kenn xamul toll. Gis nga loolu ma dugal noonu, nee na Chine mën naa produire 7000 avions sans pilote weeru jot, weeru jot. Waaw, 7000, 7000. Loolu te bu ci fekkoon guerre daa am la wax mën na ko. Ah loolu ndax naa wax Yàlla fekkee weeru jot mën nga loolu moom, xanaa kenn xamul loolu mooy lan. Loolu bëriwaay gi dana war. Ndax jamono jii rek benn rapport boo xam génn na ne Chine mi produire actuellement jamono jii rek loo xam mat na 500 000 ay drone sans pilote ci saar bi ñuy wax FPV weeru jot da ko defar, te production boobu mën na koo yëkkati ba mu gën a kaay ba àgg ci 700 000 weeru jot ci bu guerre amoon. Amérique da xam ne loolu nu mu koy wanaasoo. Waaw, moo tax armée libération populaire bu Chine bi amal na ñetti manœuvre militaire yoo xam ne yaata yaata yi large la, jëfandikoo ci ay xeet yu bëree bëri yu mag a mag ci ay avion drone, muy changement wala soppeeku goo xam ne nii bu qualité la ci wàllu tactique, ci wàllu guerre, muy message soldat bu am solo ci wàllu niñ ko doxalee noonu. Mooy bu ñu gisee ni ñi avion yi départ rek, mooy sans pilote yooyu, mooy drone yooyu. Nee na avancement bii nag mooy axe waxtaan wi nga xam ni waxtaan wu méttee métti la wala wu tar la ci diggante responsable américain yi ak seen partisans étranger yi ci benn forum sécuritaire bu am amal nañ ko Singapour ci seen bii jàll. Waaw, loolu mooy waxtaan wi moom, loolu mooy waxtaan wi, mooy loolu nu jël ban yan décision lañ ci war a jël. Waaw, loolu nee mooy axe bi nga xamante ne mooy kaana haasa taqaddum kaana mihwar niqaasi mukassaf bayna mas'ulina amérikina wa suraka ajanib. Siin de moom li Yàlla defal ñu bëri, li Yàlla defal réew yu bëri dañ ko jox, mooy population bu yaatu bu bëri ak surface bu yaatu yaatu ak xam-xam bu bëri ak pas-pas ak dogu. Mooy lépp luy tax nit avancé rek wala lépp luy tax am réew avancé rek, ñoom Yàlla defal na leen ko. Waaw, waxuma la waaye Afrique gi rek li ñu fi dugal kenn xamul nu toll. Waaw, mel na ne ñoom li ñuy consommé sax moo ëpp li Afrique di consommé daanaka ci wàllu gu ne. Ordinateur tamit li ñu ciy defar ak li ñu ciy liggéey, te xam nga ci ginnaaw weeree ci ginnaaw defaroon nañ jéenoon nañu loi boo xam ni wàllu portable rek ñoom ku ko jëfandikoo ko rek bu siin defar ngay jël. Loolu rek xam nga réew moo xam mën nga 1 milliard 400 moom, 1 milliard 400 moom réew mu ko mat rek sa consommation bopp rek, loolu day dox daal. Day waa américains yi am nañ jafe-jafe moom, ndax Chine moom ñi seen kaw de. Waaw.
Waaw, daal lima loolu ngeen gis nag yi léegi li tax ñu koy dugal mooy di santaat Yàlla rek ci ñun fi ñu dëkkee, mooy am na tawfeex yoo xam ne Sénégalais Yàlla ngi leen ko defal, mooy ku ne xam na ne ndox am nu muy demee ci xeeti mbugal la bokk. Ñi nga xam ne sawara mbugal lay doon, ay xeeti glace lu ëpp rek, lu ëpp tuur, lu ëpp rek mbugal la. Waaye xeet ndox yi nga xam européen yeeg yooyu, xam nga ne ñu noobal lañ ci gis ne seen àddina ma dafa war lépp dafa war luxe. Waaye léeg-léeg Yàlla indi fa talameer wala xeeti ndox wala sawara woo xam ne nii da nga xam ne am nattu la. Loolu na bëri na lool. Vidéo yi dafa am yoo xam ne dañ koy dugal, waaye li nga xam dafa xew Mexique nii, Mexique muy taw yu bëree bëri yoo xam ne nii sabab na ay inondation am ak yàq-yàq yoo xam am na ci capital ba Mexico. Nga xam ne nii libu population ba fa nekk mën nañ 10 millions habitants. Ndox mi tamit bëri na fa lool. Waaw, nga xam ndox mi moom infrastructure yeeg yoon yeeg kër yeeg hôpital yeeg wàllu moyen transport yeeg métro yëpp da koo fees dell ba tax dara lépp paralysé. Loolu li ci njàngama ci nekk rek mooy sant ci fi nga ne, mooy Yàlla moom ut buntu upp palanteer, bu ubbee palanteer te ut bunt, bu ubbee buntu upp palanteer. Waaye les réew yi da ngay gis tubaab bi ni may sonn seen kër yi ak ci wàllu environnement bi ko wër ak sonn ci lool, ndox mi ñëw dugg ci, xam nga loolu neexu leen. Xam loolu da bu ko doomu aadama defoon ba tey defante ñoom moom. Te réew yi assainissement bu baax la ñu am, lu mën ñu koy def, waaye réew mi daanaka bi set nga gis ay inondation ci seen réew yooyu. Afrique gi gis nga Maroc gee, Égypte, Algérie, qu'est-ce qu'il y a? Yàlla na Yàlla defal jàmm rek. Lii lakk-lakk yu metti la yoo xam am na ci université bi ñuy wax Tuscia. Tax na nag courage faculté bi nga xam mooy wàllu mbay dafa effondré wu. Ngeen gis lakk-lakk yooyu jolli noonu ci immeuble boobu nga xam ne mooy Collège Siran, mooy faculté bi wàllu mbay mi ci université bi ñuy wax Tuscia, ci dëkk bi ñuy wax Viterbo ci Italie. Lii Italie la xewee. Tax na ba faculté boobu coulage bi dafa daanu ngir tàkk-tàkk yu métti yooyu. Waaye évacué nañ nag mboolem élèves yi ak ñi doon jàngale ak fonctionnaire yi nekkoon foofu ci waxtu bi nga xam ne moom moo ci la amee. Gisuñ nag ay blessé ci kem ni ko autorité lu koy waxee moom foofu yi daal. Kon lakk-lakk yi nag moom jël na lu baax. Yàlla na fa Yàlla def jàmm ca dafa julli ya fa nekk yëpp rek. Italie moom ñu ngi noonu rek.
Tane nañ daal. Waaw, daara mi maa ngi ñëwaat ba di leen ziar. Vidéo bi nga xam ne circulé nag ñeer ay colon yoo xam ne dañoo gaw ab lim ci ay famille yoo xam ne ci biir kër la ñu gaw. Bi leen gawee nag ñuy taal sawara noonu yi ci ay daamaar ak ay suuf yoo xam ne nii dañ fa doon bay ci dëkk bu ñuy wax Dayru Dubaan ca penku Ramallah. Xam nga du caagi ne armée Israël bi doo nga bon, Israël ku baax dafa yeewoowut. Ah, xam naa Yàlla de moom ku xarañ la, waaye xanaa maa yaakaar xanaa ab laaj la sax boo xam maa koy laaj mooy ndax est-ce que ay wàllu yu am na fa? Ndax dinaa fu lu bon am na fa, lu baax am na fa, waaye est-ce que ay wàllu yu bëri nañu Israël? Waaw, ay wàllu yu moom ndax bëri nañu Israël. Waaw, xam naa daal moom ak mbon moom bëri na fa goo xam doona waar. Mooy ni soldat yi bonee noonu la population ba bonee, ndax colon yi léeg-léeg ñu kar gaa yi dañ def lu bon. Waaw, gis nga jëf ñaaw yi nii. Man mosuma gis ak ñaawteef boo xam ne buddi garab, sàcc ay garab, garab yu baax nga dem sàcc ko, buddi ay garab, di gor ay garab ñuy gaa ñuy kii nga xam moom yu ñàkk fayda, mbaan ndox yi ngay romb ci kii nga di ko bënn ak moo daal yu ñàkk fayda ñàkk fayda yoo xam ne ndax boo koy xool da nga xam ne ñi li seen xol yi doo xam yenn façon nit lañ daal. Waaw, moo tax Sénégal Yàlla fa Yàlla def jàmm, waaye daal léeg-léeg nga gis attitude yoo xam ne daal ak xeet jëfin yoo xam ne daal moom dalay waar. Da ngay xool lii rek yàq goo xam ne daal foo takk ñaawaay gi paas na ko.